13 13 la, Alaaji Ngagne Diagne. Tapha Tine 13 victoire la am. Boy Niang 13 victoire la am. Kii 16 combats la am Boy Niang. 13 victoire, 3 défaites. Tapha Tine 18 combats, 13 victoire ak 5 défaites, Alaaji Ngagne Diagne. Leneen li ci des ci bëre bi ak expérience bi, force, faiblesse Tapha Tine ak foram, faiblesse Boy Niang ak li nga xamante ni foram yooyu, dama la koy jël, Alaaji Ngagne Diagne.
Ban nga ci njëkkee?
Delloo la ko. Damay ñëw jëkkee ci Tapha Tine mi nga xamante ni mooy moo war a daje ak ki nga xamante ni mooy Boy Niang. Xaw ñoo soree tuuti ci làmb, Alaaji Ngagne, parce que kii ngi ñëw di 2005 ci làmb Tapha Tine, Boy Niang ñëw 26 octobre 2008 ci làmb. Kon yaakaar naa ne sore amu fi. 3 ans la bu mujj wala 3 ans.
Tofoom la, tofoom la ci làmb rek.
Alaaji Ngagne Diagne, tofoom la ci làmb, Alaaji Ngagne Diagne. Ñëwal ma ci Tapha Tine, faiblesse Tapha Tine ak force Tapha Tine ak combat bi, ci kan la doon risqué ci ñoom ñaar, Alaaji Ngagne?
D'abord risque bi laay njëkkee. Risque bi ci Tapha Tine la ga ëppee.
Lu tax nga wax ko, Alaaji Ngagne?
Parce que Tapha Tine, maasam dañ ko xaw a raw tuuti. Bëgguñu ko jël. Ndax dafa am lu ko daboon. Xam nga bàkkaaru làmb bu la dabee te da ko dal.
Fàttalil maasam kan ak kan la, Alaaji Ngagne, ci làmb.
Balla Gaye, Lac de Guiers 2, Modou Lo, ñoo bokk génération. Bu fàtte ne ñoom ñoo doon claf bi.
D'accord.
Ñoo doon claf bi. Ñenn ñi boo xoolee am nañ benn forme, ñu ngi ci yeneen affaire. Mais ñoom ñu rëcc tey bokk catégorie te Tapha Tine nekk ci carré d'as boobu. Dajeeg Bombardier.
Dajeeg Bombardier.
Def li mu def Bombardier. Attention, kon Boy Niang moo ko dab.
Moo ko dab.
Boy Niang ko dab te Tapha Tine, attention, combat bi moo combat bi mu bëree woon ak Ama Baldé ñoo bokk àtte. Fa la jëlee bàkkaari làmb ji.
Ah, loolu mooy
Am na defet yoo xam ne bàkkaar la, kenn du la ko baal. Say Say naatangoo duñ la ko baal.
Ba léegi baaluñu ko. Bàkkaar bi daf ko topp de.
Duñ la ko baal. Daloon na Bombardier fii, mais du ko dindi ca cek. Ca cek la ko dindee.
Cek.
Dañ ko jox cek mu dóor ko mu daanu. Bëriwul sax, dañu léewtoo mu xocc ko mu dóor ko wàcc ko.
D'accord.
Boolu ko dindee. Mais combat bi, attention, Tapha Tine moo ëpp risque ci combat bi. Parce que daanu ci combat bi mooy say morom weddi nañ la ba faw.
Faw.
Te moom bëre xale yomb ko.
Ah, yomb ko.
Déedéet, xale yu ko mën a jël yombul de. Xale bu mel ni Boy Niang nii yombul ci di ko jël de.
Yombul.
Waaw, mën nga ko laaj rek, waaye attention, yombul jël.
Yombul jël.
Da ngay xool digganteem ak Yékini Junior, te ay naatangoo lañ ñoom.
Yékini Junior.
Ñoom ñaar ñoo bokk génération.
Ñoo bokk
Waaye gis nga combat ba. Pape Thialis mi moo ko tëggoon.
Moo ko tëggoon.
Gis nga ca Géejawaay. Gis nga jël ba nu mu demee.
Janvier 2018.
Waaw, prise boobu, gis nga prise boobu. Moom laa la wax. Fooram nag mooy combat à l'usure. Saa yu abrégé combat da koy ñàkk.
Moom Tapha Tine.
Saa yu adversaire bi bëgg a abrégé combat day ñàkk ñaare, ndax précipitation. Moo ko dal, moo ko dal ci Ama Baldé. Précipitation moo ko dal ci Ama Baldé. Précipitation moo ko dal ci Balla Gaye. Tapha Tine su daanoon Balla Gaye, roi des arènes lay dégg.
Ci lu wér.
Ci lu wér. Ku dem ba foofu nag, échelon boobu, dellusiwaat xale dab la. Kon risque bi ci moom la ëppee. Forum nag mooy li ma la wax, combat à l'usure forum la.
À l'usure.
Forum la. Combat yi mu bala à l'usure yëpp, adversaire bi résisté wul. Waaw, saa yu bëggee abrégé combat nag, mbala ñàkk jox adversaire bi.
Adversaire bi.
Waaw, benn ñàkk dayo bi toujours ci lay am mbetteel, mooy combat yi ko bett yëpp. Noonu la demee. Waaw.
Waaw, mais dañu gis communication Tapha Tine, Alaaji Ngagne Diagne, dafa mel ni ku xaw a nawlawul dara Boy Niang ci combat bi, parce que loo ci mën di rek communication am ay fu ma la fekk bu ma la nee puusal da nga war a puus nii nii, loolu rek lay communiquer ak li nga xamante ni Boy Niang. Est-ce que loolu mënu ko handicapé ci combat bi?
Waaw, loolu daf ko bëgg a wax ne ko du ma sa morom, du ma sa morom bi la wodd noonu. Fu ma ñëw, fu ma la nee puus da nga war a puus. Loolooy li ma yor attanoo ko, fi ma toll, fi ma bëgg, fi ma nekkoon, doo ma fa tere dellu.
Doo ma fa tere.
Loolooy baat bi rek. Da ko odd noonu rek. Ay fu ma ñëw puus. Loolu la. Loolooy combat bi.
Ba noppi, comme li nga wax, Alaaji Ngagne Diagne, bakaar boobu topp ko ba léegi, parce que ginnaaw combat am ak Boy Niang ak combat am ak Ama Baldé bi nga xamante ni jële woon na ci défaite, am na yeneen victoire yoo xamante ni teg nañ. Xoolal jël bi mu daan Yékini Junior 1er janvier 2018 ak bi nga xamante ni daan na ko ki nga xamante ne mooy sos nekk ci ay dynamique de victoire moom Tapha Tine ba léegi, te bakkaar boobu mënuñu ko koo fexe ba jégal ko, Alaaji Ngagne Diagne. Ba noppi quatre sorties la def Pikine moom Tapha Tine. Quatre sorties, trois victoires ak benn défaite. Cinquième sortie moo nekk nii ci li nga xamante ne mooy digganteem ak Boy Niang dimanche yi ñu jëm, Alaaji Ngagne.
Waaw, moom laa la wax. Xam nga booy xool ci li ko dal kooku Ama Baldé da ko topp. Booy fàtte ne revanche bi demoon na bay taxaw. Mi ngi yàqu ci yoon wi.
Yoon wi la yàqoo.
Ci yoon wi la yàqoo.
Demoon nañu, jëloon nañu oto bay Jël xaalis bi de.
Ci yoon wi la yàqoo. Combat bi waxoon nañ ko ba bëgg ko tëgg revanche. Mu nekk ci xol bi. Ci Ama Baldé la desoon, après mu nangu. Ñu dem di jëli xaalis bi. Ba ñooñu di bëgg yegg. Mooy combat Modou Lo bi ak Ama Baldé.
Ama Baldé.
Looloo yéexal combat bi, waaye heure bi leneen lañ doon wax ci seen revanche. Ama daanaat na ko bala jël na revanche am. Te revanche boobu nag moo doon defar blason am. Revanche boobu ci Ama boobu rek moo doon defar blason am. Mais bii revanche par procuration la, Mamadi.
Procuration.
Waaw.
D'accord, Alaaji Ngagne.
Waaw, par procuration la. Ndax bu ma ko waxee mooy Pikine ba léegi fa la des.
Fa la des.
Te Ama ak kii ak Boy Niang ay cousin la ñu ci làmb.
Boy Niang.
Waaw.
Ay cousin lañ ci làmb. Dégg nañ ci, dugg nañ ci Tapha Tine, génn nañ ci, dañuy dugg ci Boy Niang, Alaaji Ngagne Diagne. Boy Niang, comme ni ma la ko waxee léegi, gis nga ko, Alaaji Ngagne, moom itam ci défaite la jógee ginnaaw recours. Parce que dañu leen joxoon match ni diggante ma ak Lac de Guiers, ça fait 14 juillet 2019 ci la mujj bëre moom Boy Niang, jëlee ci li nga xamante ne mooy défaite, Alaaji Ngagne Diagne, par recours, recours bu Lac de Guiers numéro 2 dugaloon. Jëmaat ci poids lourd génération ki nga xamante ne mooy Tapha Tine, moom Boy Niang. Gis nga ni muy bëre, parce que itam moom itam mu ngi communiquer, dinaa ci dugg ak yow ci kanam, Alaaji Ngagne Diagne. Fooru Boy Niang ak faiblesse su li nga xamante ni mooy Boy Niang, est-ce que mës na am adversaire bu mel ni Tapha Tine?
Amoon na ko, Lac de Guiers 2.
Lac de Guiers 2.
Waaw. Amoon na, am na adversaire bu mel ni, da nga naan bokkuñu réaction.
Bokkuñu réaction.
Mais amoon na adversaire bu mel ni Tapha Tine.
Bu mel ni Tapha Tine.
Lac de Guiers 2. Te Lac de Guiers 2 dafa daan Tapha Tine.
Dafa daan Tapha Tine.
Dafa daan Tapha Tine.
Gënu ci.
Waaw, dafa daan Tapha Tine.
Force faible bi, faiblesse bi ak li nga xamante ni moom la foore moom Boy Niang.
Explosivité la foore.
Maanaam?
Il est explosif bu ceyee combat bi ci loxoom. Waaw, fi mu ko war a jeexalee xam na ko. Te combat à l'usure bi arrangé wu ko.
Arrangé wu ko.
Déet, baaxul. Baaxul ci moom. Combat bu explosif la war a def. Waaw, mais Ama Baldé lan la daane woon Tapha Tine? Da ko expédier.
Da ko expédier, oui.
Par mu dugg ci axe bi.
Fexe ba nax ko.
Ah, attends, loolu Boy Niang boo loolu ko jig ci combat bi.
Loolu ko jig ci
Expédier combat bi. Ndax dina ko may? Ndax du ko may? Ça dépend ci moom nu mu préparé combat bi. Ak lan la indiwaale.
Lan la indiwaale.
Waaye na xool li mu ñàkkoon ci Lac de Guiers 2.
Jéem ko.
Moom la war a yokk ci combat bi.
Ci combat bi.
Laajoo ma lan la.
Lan la, Alaaji?
Résistance.
Résistance.
Waaw.
D'accord.
Foog mu am résistance. Parce que booy xool combat bi moog Lac de Guiers 2, résistance rek la manqué woon. Mais bu manqué woon résistance, dina yóbbu Lac de Guiers 2 foo xam ne Lac de Guiers 2 mosu faa dem ci combat.
Mosu fa dem.
Mais résistance bi, parce que Lac de Guiers 2 li mu indi woon keroog chargé ko diis na. Diis na, mais Boy Niang day mbër.
Day mbër.
Ba pare nag mën na gérer lourd. Mën na gérer lourd.
Mën na gérer lourd.
Waaw, mën na gérer lourd, c'est-à-dire mënugul lourd lool. Waaye mi ngi jàng, mi ngi jàng lourd. Te jafe naa ne combat bi mu jógee, am na lu mu ci yokkaat. Am na expérience bu mu ci xoolaat. Bu ko doolee, ah, Tapha Tine dina am bés.
Mën na am.
Dina am bés, waaw, dina am bés. Waaye nag test la.
Test Ci Boy Niang.
ci Boy Niang. Waaw, test la, dafa redoubler woon. Dafa redoubler. Day testé waat.
Kon mën nañu deuxième test ci Boy Niang, Alaaji Ngagne.
Ah si, non, dafa redoubler ci Lac de Guiers 2.
Waaw.
Léegi nag ñu joxaat ko chance, repêché ko. Ci luur yi.
Ci luur yi.
Fa la jëm.
Fa la jëm.
Bul fàtte ne su jógee ci Tapha Tine, ci Balla Gaye la jëm.
Balla Gaye la jëm.
Ci Balla Gaye la jëm.
Waaw.
Waaw, mais combat ak Balla Gaye mi ngi dépendre ci combat bi.
Ci muy dépendre ci combat bi.
Waaw.
Waaw, parce que li tax combat bi gën a am enjeu diggante Tapha Tine ak Boy Niang.
Mais dama la caxte laajoo ma.
Waaw.
Mi ngi dépendre ci combat bi.
Mu ngi dépendre ci combat bi.
Waaw. Waaw.
Waaw, acca, nu mu ci
Combat ak Balla Gaye mi ngi dépendre ci combat bi.
Nu mu dépendre ci combat bi, Alaaji?
Daan Tapha Tine.
Daan Tapha Tine.
Mooy tax combat bi taxaw.
Kon bu ma la déggee, Alaaji Ngagne Diagne, bu daanul, bu amul victoire ci ki nga xam ne Tapha Tine, combat bi du mën a sotti.
Ah, dina am coow de, di nga dégg coow.
Ah bon?
Su ko Tapha Tine daane.
Mbaa du da ci am ay Tapha Tine la maa daan Tapha Tine, Tapha Tine la daan, kon amoo mérite pour daje ak man.
Dama ne.
Bu ma juumulee.
Dama ne.
Waaw.
Bu daanee Tapha Tine, combat bi ci lay gën a confirmé wu ko bu daanoo.
D'accord.
Kon combat bi mook Tapha Tine, na ko jëndee combat mook Balla Gaye. Waaye bul fàtte ne Tapha Tine, lii seen lii gaa yi, lii ñu defal gaa yi, mbaxus yi ñu defal gaa yi, daf ci bëgg.
Daf ci bëgg.
Waaw, mbaxus bi mooy Eumeu Sène am na mbaxus, Bombardier am na mbaxus, Balla Gaye am na mbaxus, Gris Bordeaux am na mbaxus.
Gris Bordeaux.
Daa bëgg ci mbaxus bi.
Ah, yoon la mu bokk ci de, parce que ci
Ah, xaw ma yoon la.
Ci catégorie googu la bokk.
Xaw ma yoon la, xaw ma du yoon, waaye bu ko xañee boppam mbaxus.
Waaw, parce que nee nañu Boy Niang yi daf ñu yàpp. Alaaji Ngagne Diagne, adversaire bu mel ni Tapha Tine nga jël ko, muy luur boo xamante waa tubaarkalla macha Allah, nga gis fi mu jaar ak Bombardier, gis fi mu jaar ak ñeneen ñi, nga bàyyi ko fa jël ko ba noppi doyatul la. Alaaji Ngagne, nee na nga ne da nga ciy yóotu, da nga ciy ñamaas keneen ku mel ni Balla Gaye. Tapha Tine ko waa këram nit kii nag daf ñu yàpp.
Ne du yebel de.
Lan?
Attention de.
Lan la, Alaaji Ngagne?
Ñoom buñ ko jàppee yebel de. Boy Niang dafa ñëw.
Loolu lañ jàpp de.
Dafa ñëw pour remplacer Tapha Tine ci luur yi. Looloo ko indi de.
Looloo ko indi.
Looloo ko indi, looloo ko indi. Xanaa xam nga revanche am ak Lac de Guiers sax deux mën na fi taxawaat.
Moom Boy Niang wala Tapha Tine?
Ñoom ñaar ñëpp. Foofu ñoo ko bokk ñoom ñaar. Te bëtu Lac de Guiers 2 fu mu toll, fan la taxaw? Bu doon ñaanal, kan lay ñaanal ci ñaari mbër yi?
Bu doon ñaanal.
Waaw.
Ah, loolu moo ma jaaxal, Alaaji.
Tapha Tine lay ñaanal.
Lu tax mu ñaanal?
Pour mën koo jëli.
Pour bëgg a jëli Tapha Tine, may ko revanche.
Waaw, foo bàyyi Sa Thiès?
Yéenu na maanaam mu ngi Waaw, mu ngi ñëw.
Foo bàyyi Sa Thiès? Li Lac de Guiers bëgg la bëgg.